Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokk internet Setsima TV, di am mbégte, contentement comme ni mu koy waxee saay su ne. Seen émission nag ndaanaan dafa daal di dalalati keneen koo xam ne moom it ndaanaan la ci mim réew. Nee naa la buñ koy daal di présenté rek, dañuy daal di am mbégte, contentement, ndax liggéeyam rafet na ci côté xalifa diine, waaye tamit ci côté population bi moom it fës na ci loolu. Kooku kan la? Kenn rek la, muy Serigne Khadim Mbaye, di géewalu Serigne Fallou, waaye tamit di ki nga xam ne moom moo di taalibe Serigne Mame Mor amu Serigne Fallou. Serigne Khadim Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Nabou, di la ziar bu baax ci àjjuma ji nga xam ne ci nga ma seet si ak sa xarit bi nga àndal, Serigne Junior mu baax mi, di ziare équipe bi nga àndal yépp, waaye di ziare réew mi, di ziare fépp fu nit ku baax nekk ci biir réew mi rek, maa ngi la fay fekk, jox la sama ziar ak sama nuyoo. Di sant Yàlla nag bu baax, julli ci Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, sunu ndey ak sunu baay, ñi ngi ci kaw suuf, di ñaan Yàlla guddal seen fan. Di ziare si Muntaxa, xalif généralu kulu murit, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Noonu la ñuy demee ci xalif général yépp rek, fu nekk jox la loxo, Tiwaawan, Canaba, Ñaseen, Nguraan, Laayeen, bàyyiwuñu fenn, ñi ngi ziar ñëpp.
Jamono ji ñu nekk période mbas, mbas mi metti lool lool loolu ba jaaxal àdduna, jaaxal ñëpp rek, koo xam ne rek yaa ngi dund. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji yow ku la xam na xam ne da nga jeex tàkk ci bërëb bu sell boobee di Touba Mbacké. Xalif général nag daal di woote li nga xam ne nag moom moo di journée xasida yi le 11 bi incha Allah. Ban xalaat nga am ci loolu?
Waaw, xanaa am ci kontante rek ak mbégte ak xam ni bëgg a dimbali jaam ñi rek moo tax mu def loolu, ndax wooteem bi wuutalewuñu ko ak wooteem Serigne Touba, ndax mooy Serigne Touba ci kaw suuf. Ginnaaw Yàlla, ñun murit moom la ñu yaakaar. Kon kooku su wootee ci fi jamono toll nii, xëñ na lu dimbali jaam ñi rek Mbàkke moo tax mu taxaw. Ndax damaa wax ne ñoom kenn ku ci ne bala sa maam bàyyee fam la bàyyi la nga féetewoo taxawee ko, mooy dimbali ñi nga xam ne ñoom nga féetewoo ak ñoom ñooy sa njaboot. Te Serigne Mountakha Binta Jaxate, wax dëgg Yàlla, lu mu mës a woote njariñ la, lu mu mës a woote rek ku ko def gis ci tawféex, ndax moom dafa jeex tàkk ci maamam Sëñ Touba, doon Sëñ Basiiru Faatuma du maam baayam, waaye tarbi yu magam yu baaxee liggéeyal leen ba nu gërëm ko, ñaanal ko, bokk na ci li ko teg fii mu toog tey, uuf ñëpp ba pare lewet lool. Kon kooku su mbas mi amee lii nga xam ne Sénégal ñëpp danoo am lu leen metti, mais nag sunu borom lu mu dogal rek kenn du ci am lu la metti, lu la neex lay doon, ndax ñu bari seen liggéey yàqu na, ñi amoon seen amam mi ngi wàññeeku, ñi amoon ay place yoo xam ne ay mbooloo fay daje, ay centaine de personnes di fa jariñu, tey ñi ngi ko tëj wala dañ koo wàññi. Xam nga loolu metti na. État bi liñ leen def nañ ko, mais terewul suñu borom bu dogalee ci ndogalam moom rek nga mën a ñaan mu dindi ko.
D'accord.
Xanaa ñu rafetal jikko yi rek te sellal, te li nga xam ne moom la kër docteur wax ñu di ko def. Ndax mbas mi bu dul mbas mi sax, set moom dafa war a am, rawatina muy mbas mi, takk masque yi, diwoo gel yi, kuy dem Touba ut sa bidon gel boo xam ne 1000 francs lay jar, def sa poche, yore say masque, te nu dimbalante tamit. Kenn ku nekk nga tane, boo yoree ñaari masque jox ko benn, comme ni ñu ko waxee. Soo yoree gel may ko ca, foo toll dee ko diwal, dee ko xel muy diw, ndax daal feebar bi bañ a wàll kenn. Ndax Sëñ Muntaxa bu wootee ñun ñu war a dem, war nañ bu ñuy dem ñu am anam bu ñuy demee. Nanu mel ne ku ne ci suñuy kër te yar suñuy jëm. Loolu mooy woote Sëñ Muntaxa bi.
Màggal 2021, est-ce que am nga yaakaar ne ren gi dina am? Ndax gis nañ ne mbas mi, troisième vague baa ngi lore, mu ngi def ravage, di gën di sax, di gën di yokku. Ñu bëri ni ñu ne rassemblement yépp dañ ko daal di annulé, dañu daal di bàyyi lépp, te ku wax màggal Tuuba xam ne romb na rassemblement.
Ndeysaan.
Mbooloo ay junni junni doomu aadama ñooy daal di jóge partout, daal di ñëw ci bërëb bu sell boobee ngir wut si fa ñaan.
Ndeysaan. Waaw, xam nga Sëñ Touba nag moom amul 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 loolu. Sëñ Touba ku dem ca moom jàmm nga fay fekk, ku jóge ca moom jàmm nga fay bàyyi, te foo jëmaatit jàmm nga fay fekk. Sëñ Touba bisam boobu defe naa bu jotee képp kuy murit lii na ci sa xel mooy dem Touba màggali. Ay mbas meeg du nu dem ak rassemblement, loolu moom taalibe Sëñ Touba yi newuñu foofu. Seen xel dafa romb lool di dem di dem di dem. Ñoom kay li ngay wax mooy est-ce que bu nu duggee biir Touba sax danañ xam ne dugg nañ ci instant yi ñu toll.
Ndax lan?
Waaw, ndax danoo gëmul ne ñoom Maanaam bis bi dañ koo gëmewul ba bu jubsee ku daan liggéey wala ngay dajale wala nga am loo fonk ci bis bi nga koy def. Am na taalibe yoo xam ne du ñu ngénte, du ñu céetal, du ñu anniversaire, du ñu def dara lu dul bisu sëñ Bamba bi. Kon ñooñu su bisu sëñ Bamba bi dikkee dina am ak lu am, ñoom nekkuñu foofu. Xam nga fan la nekk? Naka la ñuy def ñoom ba dem biir Touba toog ñu ne tey la màggal, ñu xam ne ñu ngi ci màggal gi ci jamono bi.
Tey bu ko état interdire noo leen di def kon?
Ah mais état bi ñoo la gën a bëgg sëñ Touba. État bi ñoo gën a xam kuy sëñ Bamba.
Non mais situation yi ñu nekk moo tax.
Mais sëñ Touba yëfam yi du lu ñuy interdit. Xam nga sax man ab géwël laa, am na noo xam ne sax waruma koo waxee. Mais sëñ Bamba mbiram du lu ñuy interdit, ndax diine du lu ñuy interdit. Te màggal goo xamante ni ba nu juddoo ba tey fi la ñu ko fekk. Mu ne sant la leen ma ci sama borom, bu jotee ku nekkoon bitim réew ñëw, roppalaan yi naaw, oto yi naaw, saxaar yi naaw, ku toll ni Seexul Xadim Mbàkke ak ni mu toll ci boromam liggéeyal ko ba mu jox ko kun, ak ni mu toll ci yonent ba nga xam ne lépp lu nit wax sa géer, sëñ Bamba wax na ko yonent bi, ba degee yonent bi ba toll ci yonent bi noo xam ne moom rek ko toll. Kooku nag bisam bu dikkee, ñun murit yi nga xam ne moom la ñu gëm ak ku dul murit, ndax màggal du murit rek a koy def. Sunu mbokki tijaan yi ñoo nu gën a bëgg sëñ Tuubaa, sunu mbokki laayeen yi noonu, te kenn ku ci ne noonu ngay defee màggal sa biir kër. Màggal yi daal du lu ñuy bàyyi, waaye rawatina màggalu Tuubaa. Xam nga murit bu nekk lu mu bëgg a dégg, nañ leen waaj dem Tuubaa, waaye nañ nan xool ndax danañ ko fomm ak duñ ko fomm. Foofu moom xelu murit di dépassé na ko.
Mais tamit est-ce que jotul situation yi avi dong la nga xam ne nag fii la daal di toll, ku nekk rek ñu ne la foo toog rek daal di fa màggal li nga xam ne moom moo di li nga xam ne moom moo di màggalu Serigne Touba bi? Parce que yaakaar naa tamit fi waay war di mën a nekk rek, boo ñaanee dana yegg ca moom, waaye tamit boo defee digleem yi nga xam ne moom def na ko, dina ko daal di jot.
Waaw, am na ñoo xamante ni màggal gi seeni kër lañ koy defee, am na ñoo xam ne màggal gi seeni kër lañ koy defee. Bernde, wàcc ay kaamil, ñaan. Am na ñoo xam ne Dakar gii la ñuy màggale, am na ñoo xam ne ñi ngi ci région yi fa la ñuy màggale, ñeneen ñi ñi ngi bitim réew fa la ñuy màggalee. Mais raar na daal looy dégg ne màggalu Touba moom kenn nga koy defee fenn lu dul Touba. Ndax képp ku nekk murit te màggal gi jot, defe nga ni boo ko defewul Touba defewoo ko fenn. Te loolu Alaaji Fàllu Mbàkke sunu sëriñ ba, nit ku baax ka, jeex tàkk ci baayam, bëgg boroomam, nekkoon ku oyof, moo woote woon màggal gi biir Touba. Woote cérémonie officielle bi. Dégg nga ba tàyyi ñu naan la ñett yi baayam bëggoon moo ko defal. Moo ko wooteel màggal gi, tabaxal ko jumaa ji, ajali ko màkk. Tax na bu murit bu màggal gi jotee xel yi dem ci sëñ Fàllu, ku bëgg sëñ Bamba Touba nga jëm.
Macha Allah.
Ñi koy defee seeni kër nag dafa fekk ne dañoo bëgg rek sëñ Bamba bisam bi ku nekk nga dëkkal bég. Waaw, ku nekk nga dëkkal bég.
Waaw. Foofu la ñuy daal di taxaw ngi ka ci li nga xam ne moom moo di Serigne Fallou Mbacke Khadimu Rasoul, moom jëmu ju sell joojee, yal na Yàlla yokku leeram. Yow ñu lay wooyee géwélu Serigne Fallou, lu waral dàqantal boobu?
Waaw, géwélu sëñ Fallou Mbacke, ndax man sëñ Fallou day sama sëriñ. Moom mënuma laa wax ne la lu indi géwélu sëñ Fallou ki ba ma juddoo ba léegi daal bëgg sëriñ Fallou sax lan may woowee. Géwél gi nag dama dem ba ci biir ma xam ni comme man dama bëgg sëñ Fallou, rawatina ma dib géwél, tudde sama bopp géwélu sëñ Fallou du wàññi dara. Mais mënuma la ne kii moomu ko tuddee, mënuma la ne lii tax ma tudd ko, mais dama koo wax rek ñëpp fekk sama ci. Loolu nag dama ciy sant Yàlla, ndax xëñ na sama bëgg ci moom la ma sunu borom fayee ba tax géwél gi ñëpp di ko wax. Njabootam gi njëkk koo nangu, amul luñ ma dul defal ba pare bëgg ma gis seen baay. Te sëñ Fallou Mbàkke ñëpp ko bëgg. Sëñ Fallou ci xol yi la ne. Buñ la dee nettali léegi waxtaanu sëñ Fallou, li ngay def mooy kontaan. Ba ci baas yi, xew yi, foo mën a dem boo nee ku bëgg sëñ Fallou rek, boo bëggee am xaalis sax neel ku bëgg sëñ Fallou rek, looy def day daal di dugg ci biir xol yi. Doomam ju baax ja sëriñ Mamor di sama sëriñ, ma di ko ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Foofu tamit dañ fay daal di taxaw ngi sëriñ Maam Mor mu sëriñ Fallou di sa wasila, di sa sëriñ, waaye tamit ñu xamoon ni jege yantoo bi ngeen jege yantoo woon, loolu lu waral li ni mel?
Waaw, muy sama sëriñ di sama xarit, di ko xamante ni dama jébbalu ci moom. Doomam ju baax ja sëñ Abdou Karim Mbàkke yóbbu woon ma ci moom, ma jébbalu ci moom, jóge fi sax dem fekki doomam jooju Maroc, muy sama wëllëre. Sëñ bi bëggoon ma lool.
Bi ma ko mujjee gis mooy bi ma fa yóbboo sama oto di ko miiti, di ko léemu. Mu daal ne sëñ Modou Niang doomu ndeyam la, ni ko gëj naa def lii sax. Daal ma ciy ñaanal. Muy ñaan ba ci yàgg ma ni ko Mbàkke, man de oto bi dama amatul yëg-yëgu yóbbu ko, dama la ko bëgg a jox àddiya. Mu ne ma déedéet, jëlal, léppay ñëw, Yàlla na lépp ñëw te gën ci ñun. Bëgg gi ak respecté doomu aadama gi ak yëg doomu aadama gi ak diine ja ak sellaay ba ca moom, loolu moom ci sëñ Maam Mor rek la amoon. Waaye oyof ga nag te dis loolu ci baatin, te lu mu mës a am alxuraan ak ko gënal. Touba am nañu vide bu mag, murit yi am nañu vide bu mag, am nañu perte boo xam ne ñun rek ñoo ko mës a am ci sëñ Maam Mor, parce que dafa nekkoon koo xam ne daara yee ca Touba ñoo la njëkk a jooy sëñ Maam Mor. Alxuraan jooy na sëñ Maam Mor, waaye diine jooy na sëñ Maam Mor. Ñu di ko jàlle njabootu sëñ Fallu Mbàkke képp, rawatina sëñ Muntaxa mi nga xam ne dafa fekkoon ca jamonoy sëñ Sidi Maxtaar ba ci jamonoy sëñ Muntaxa, ñu dénkoon ko daaray alxuraan yi. Sëñ Muntaxa ñëw ne lu fi sëñ Sidi Maxtaar defoon du ko dindi, da koy yeesalaat, dénkaat ko ko ak taxawaay bi mu ci taxawee ak ni mu meloon ak moom. Moom lañ koy jaal ba pare. Di ko jaale sëñ Moustapha bi nga xam ne mooy taawam, te gannaaw sëñ Mamor ñëpp jébbalu ci moom, ndax jikko ya nekkoon ca sëñ Mamor ak baaxuk sëñ Mamor ga, waaye ak na ko sëñ Mamor def, nga xam ne dañ ne taaw mooy doon baayam, te moom mat na sëñ Mamor, moo rakkam ju baax ji sëñ Mamor, sëñ Baara Mamor ak njaboot gi nu bokkal baay yépp nag. Ndax sëñ Mamor kat ku mu jur boo ko xoolee rek xam ne kii sëñ Mamor ay baayam, ndax diine jeeg alxuraan ji.
Macha Allah. Ñu ñëw gis ne bu weesoo loolu nag, ndax gis nañu jéego yu bari yi nga xam ne géwél, rôle géwél ci biir tarixa bi yaa ngi koy doxale ba mu mat sëkk. Mais dañoo gis ne jamono ji nag yaa ngi doon génnee ay single. Mais foofu rek laa bëggoon ñu daal di taxawee, parce que ñu bari nag mu ngi daal di jur polémique. Ñu bari ñu ngi naan sëñ Xaadim Mbay day taalif, ñii ne déedéet taaliful, day waxtaan, ñii ne waxtaanul, day way. Na maam Faati Sidi Mbàkke nga defal ko son bu nice, gars yi, sénégalais yi, àdduna, Touba, ñëpp apprécier. Nga jóge ci loolu, avril bi passé nga daal di defaat hommage, way ko kee di Samuel Sarr. Balaa ñuy ñëw ci ñaari single yooyu, ban style musical ngay def exactement?
Waaw, xalam lay def nag.
D'accord.
Te itam style bu ne mën na ci dugg. Te itam mën naa doon lu ne. Buñ ko jàppee way, way la. Buñ ko jàppee taalif, taalif la. Buñ ko jàppee waxtaan, waxtaan la. Parce que yooyu nag boo ci seet da nga ko ciy gis. Ndax dañ ci bàkk suñuy gér, te waxtaan wi ma ciy def, way dañ koo diri. Waxtaan ñu teg ko. Kon benn la. Moo tax man la buñ ko jàppee way, way la. Suñ ko jàppee waxtaan, waxtaan la.
Maanaam foo ko teg rek day ñëw fekk.
Foo ko teg rek day ñëw fekk si la. Parce que li ki way di way, li ki way di def, la ñuy def ci wax. Dara wutalewu.
Lu tax nga choisir xalam nekk sa wet tout le temps?
Waaw, xam nga buur yi ci lañ daan waxtaan.
D'accord.
Tey boo mësaan a dem ci buur seeti ko, da nga koy fekk mu tegu xalamam, géwlu juddum tiim ko di ko ko xalamal, wala mu di ko ko way. Tey way woo fi gis mu rëy, kanu ko way, xalam gaa nga ca biir way wa. Way yi fi dugal bii yépp xalam bokk na ci. Tey njiglaay la te garmee koy déglu. Looloo waral ma taamu xalam. Waaye xalam gi du moom rek laa taamu, ndax lépp lu ma sentir ne su ma ko defee ci sama liggéey bi da koy doxal, dama ko ci gën a def, doxal ko ba bu ma ko génnee ñëpp ni génne na ko. Tey duma ci wax loo xam ne gëstuwuma ko ba mu leer ma. Te yaakaar naa ni saa yu ma ko génnee nag sénégalais yi ne tekki loxo, ndax sénégalais yi nag boo defee sa liggéey ba pare ñoom ñooy gisé.
Mais lan moo la inspiré ba nga toog ne dama war di génnee single nag pour sama géere? Parce que yow ku la xam xam ne da nga daan waxtaan, ku la xam xam ne tagg li nga xam ne njabootu Serigne Touba bi rek la ñoroon. Nga jékki-jékki rek daal dina nag damay génnee nag single, lu waral?
Ah, mooy li may def nii, ndax li may def nii njabootu Sëñ Touba gi laa ciy tagg ba tey, amul différence. Communicateur Traditionnel laa mës a doon.
beneen façon rek nga génn.
Waaye ab géwël laa nag. Ab géwël nag buy bàkk géeram, anam bu ne la koy bàkki. Te dama ko doon ci samay maam, ndax sama maam dafa nekkoon théâtre national Daniel Sorano, ànd ak ensemble bi dem fu ne. Bokk ci njëkk am salaire bi théâtre national Daniel Sorano. Wër Partout du monde.
Moo ci kan?
Muy Matar Mbay.
Moo ci kan?
Sama yaay mooy taawam, Ndey war xam Mbay. Bu dee sama côté yaay, ma dëkk ci pays géwël yépp, tax ma war a mën a tegu xalam di wax ak sama géer. Bu dee sama côté kër baay it, ma donnu géwël ci liñ naan bete bete ndey ak baay, tax ma war a mën a Taamu xalam te sama maam yi nag mosunoo ànd ak ku dul buur. Lii may def nii di wax bàkk géer ñu baax ñi yi, dama ko fekk sama kër maam.
Sa digganteeg soxna su sellu soosu di soxna Maam Faati Sidi Mbacke, di sëtu direct ki nga xam ne moom moo di sëñ Abdou Lahad, ba tax nga way ko, génnee ko single bu nice boobu, lan la?
Waaw, xanaa muy sama xarit nag, di sama sëriñ, di sama jigéen, di koo xam ne boo ko xamee loo ko gën a bëgg da nga koy xeeb, boo ko xamee loo ko gën a jege da nga koy xeeb, di ku am jom, di nit ku baax, di nit ku mën a def social, di nit ku judd, di nit ku xam boppam, di nit ku nangoo liggéey. Nee naa ko Mbàkke, boo toogoon xaar àddiyee, àddiyee fekk si la, ndax yoon la. Waaw, xam nga yaa ngi ne ma léegi lu tax nga taamu xalam. Moom tamit àddiyee noonu la mel ak moom, da koo donn, faaw ñu raam jox ko ko, parce que ku ko jur sëñ Sidi, ku jur sëñ Sidi, sëñ Abdoulaat, sëñ Abdoulaat, sëñ Bamba borom jumaa ji, mu sant Mbàkke, ñu war a raam jox ko àddiyee. Waaye dafa teg ne lépp dem nag liggéey nag, ndax ku tedd ki moo njëkk a digle liggéey, liggéey nag, te lu mu am def na ko ci liggéeyal Sëriñ Touba. Bala nga koo xam sëñ Sidi woote ban jëm Touba, addiyaa may njëkk a teew ak laxasaayam. Dañu woon bàyyam boo soxlaa bakkan may njëkk a joxe sama bas, kon boo wootee liggéey may njëkk a ànd ak yow. Te yu ci nekk rek li ma ko wax ci biir way wi ne ko maa ko fekkoon fa muy defee lu baax kenn xamu ko, maa ko fekkaat fa muy waxee lu baax kenn xamu ko, fa muy defee lu baax di fa waxee lu baax kenn xamu ko, mooy lu mu def fàtte na ko. Fekk naa mu jënd oto yi maye, fekk naa mu tabax jàkka yi, fekk naa mu miire armeel yi, fekk naa mu joxe àddiyee joo xam ne kenn du ko tudd, ndax dégg nga ma naan ko sëñ Moustapha Abdoulaat manu àndoon àddiyee la fa doon yóbbu keroog, man mii la àndal ma dib géwalam. Kon kooku lu ma wax ci moom am na lu ci des. Ma ñaaw Mareema ak Matar Mareema ak Modou Faydu, ñetti maamam yooyu nga xam ne kenn mësuta gis sa morom ndax wërsëg gu bëri. Ku gis sa morom mu ne ko bul yegsi fii, li fi nekk doy na, jarul ngay ñëw, yemal fa nga nekk ndax barke bi daa bëri. Kooko yemul Ndumbe Jeng ak Daaru Ndumbe Jeng càmmiñal Kumba Daaru Gay nag njollool. Seex Abdaan Mareema Jaxate maamam bi mu toogee dañu ku jub seen ndey liggéey na. Sëñ Saliou Fat Jaxate maamam bi mu toogee dafa gor xel kom bayloo dongo yi ni jox leen ma ndaw ñi. Seex Sooy bu maamam bi mu toogee bu weeru koor jotee téeram bi rek la xelu nit ñi dem, borom juróomi fanu weeru koor. Maam ju mu am jaamukatu Yàlla nga, wàllu yu nga xutbul sa maam nga, ko koy maam Faati Mbàkke Sidi.
Loolu moom mënatuñ ci tegaat dara, dañuy daal di xoosaat rek ci ki nga xam ne nag moo di Samuel Sarr.
Ndey sa yaa tudd waaja nag. Yaa tudd waaja. Mamadou Dut Sarr la bàyyam tudd, Ibrahima Sarr la bàyyam tudd, ma nga jóge wàlle ca Ndar. Jessica Sow yaayam première femme africaine noire bu njëkk a sol veste liggéey ci diplomatique. Mu jàngi nag, xam na ni moom jàng moo yorum réew, xam na ni jàng ci la lépp ne, mu teel a ami lijaasa nag, teel a yàgg ci chef de l'état yi, waaye nag teel a xam lan mooy ndimbal ak nun koy defee. Samuel Mohamed Sarr bala nga koo xam da ngaa wàcc Paris. Samuel Mohamed Sarr balaa nga koo xam da ngaa wàcc Canada. Lëngoo na ak chef de l'état yu nekk ci réew mi, am na diplôme bu ne ci réew mi, def na lu baax lu ne ci réew mi, mën ci courant bi. Dégg nga ma ne ko dee leen ko neexal, su meree lamp yi du tàkk, moo mën ci courant bi dara. Maa ne ko àndoon nañu lagan muy liggéeyal Serigne Saliou, ban fa jógee jaar xel kom, xam nañ ni jàmbaar jaa ngi. Neewoon naa ko Samuel lu mu mën a am li ko sëñ Saliou defal ak ko gënal. Samuel Mohamed Sarr daal baax mënta paase, yaa baax.
D'accord.
Jàmbaari lagan jàngoogu ki nga xam ne sëñ Saliou Fat Jaxate du ko gërëm, ñaanal ko mu dem mu jébbalu ci sëriñ Seex Saliou, ànd ak dongo yi di leen dimbali. Te li ma wax dongo bu ne ci kër sëñ Saliou xam nga ne li ma wax dëgg la, su communicateur déggoon ni dëgg la. Waaw, kookoy Samuel Mohamed Sarr.
Ba tey foofu la ñuy daal di taxaw ngi sa diggante ki ndem si Yàlla Awa Diop lan la?
Waaw, ndeysaan, yaa tudd koo xam ni jigéen ju bëri valeur, jigéen ju am jom, jigéen joo xam ne histoire dana mës a ñëw ci Sénégal gii ñu fàttali ko jën jigéen moo njëkk a doon deuxième questeur à l'Assemblée nationale avant indépendance ba indépendance. Kooku mooy Awa Diop questeur, député à l'Assemblée nationale, présidente mouvement des femmes, ministre de la République. Waaye di ko bëri valeur. Ba ko Abdoulaye defee ministre de la République, da ko ne delloo ma assemblée, moom laa miin, fonction yi dafa bëri ci man te yàq xaalis dong la, ma delloo assemblée, samay dooma fa ne ñoom laa mën a waxal, te bu fa xuloo amee maa leen di jubóole, te man lan tàmm, bàyyil ma dem assemblée, doyoo ma dara ministre bi. Te moom dong la Abdoulaye Wade nommé ci meeting, amul décret, ne ko soo jàngoon ma def la premier ministre en vie.
Lat Njaay bii gi dërgën mi ci ngol-ngol ca ndog ma paate mi daan bañ ku dàq fasi bàyyi wurus mu mag ak wurus mu ndaw, wurus yaay xàcc sembeen Masamba faaxu jaag ngira faaxu jaag Balla faaxu jaag Matar si la xari Jóob ngoone mbeng yaayi jël jël ngoone ak singili ngoone borom maam yi ci mbul xaagaan bi. Boo fekkee woon dëjëm ba ca Tëngéej yoor yoor ba nu ko yóbbee caw leen, da nga xam ne lu waay baax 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 bëgg say mbokk ko gën. Li mu yóbbu ci nit màkk, li mu jëndal ci nit kër, li mu may ci nit oto, li mu fexe ba ay nit Ablaye Wade recevoir leen, kenn xamul nu mu toll. Te lu mu mës a def du ko wax. Yaag moom yéen a ko séq. Fit wa jom ji la tollool ak ngor gi judd bi.
Macha Allah.
Te lu góor def ci diplôme rek def na ko, te fu jigéen toll ci diplôme rek Awa toll na fa ci fit. Man nag may ndaw ba tey maak moom danoo ànd. Gis nga sunu ay photo bi mu nelawee. Gis nga sunu ay image. Yóbbu na ma ci wàdd ay yoonu yoonu yoon. Teg na ma ci kanamu otoom ay yoonu yoon, yónni na ma ay yoonu yoon. Ma koy jaale njaboot gi. Kiné Sarr mi nga xam ne seen ñaari yaay bokk ndey ak baay, mu wéttali Awa. May mun a sàmm taawam bu jigéen. Babacar Samb mi nga xam ne mooy taawam bu góor, te bi yaayam di dund bàyyiwuma, bi yaayam demee bàyyiwuma. Lamp jataama ca Espagne ak sunu yaay Awa Ndiaye Jóob ak waa kër ga yëpp rek, may Roqaye Samba ak ñëpp rek, tubaarkàlla. Yàlla na ko maam Seex day calaw sekk teeru te mu gisanteeg yonente bu tedd ba mu bëggoon ba bisu Tabaski la génn àddina. Kon kooku xam nga ni am na foo xamante ni fa la toll woon. Yàlla na ko Yàlla yokk barke te taas nu ci barkeem, te itam Yàlla musal ko ci cat, ndax cat day topp nit ba ci bàmmeel.
Dëgg la. Du ñu ñëw waxtaan ak yow te duñ la laaj question d'actualité. Jamono ji nag gis nañ ne dëkk bi yëngooti na ci beneen fànn. Bu ñu rombee fànnum coronavirus, dañuy ñëw ci fànnum njabarkat yi, ci fànnum sëriñ si. Maa mën yi bari nañu. Ku ci nekk mu nga naan maa mën, maa mën. Tout récemment dégg nañ ko Kande jour tam xarit ñu ngi koy daal di xaar mu xar géej gi. Ak dégg nañ ki nga xam ne nag moom moo faatu lobe. Mu nekk acte yoo xam ne dafa ñaaw, dafa mel ni daal jamono ji sëriñ si fajatuñu mais dañuy rey. Ban avis nga am ci loolu?
Ah, ñun dey sunu Sénégal gii, li nu xamoon mooy baax ak dal ak yar. Li nu xamoon mooy rafet xol ak jàmm. Li nu xamoon mooy partager ak dimbalante. Te boo seetee li naan bokk na ci ñu war a tuub ndax Yàlla dindi fi balaa bi mooy xol yi. Xol yi moo am problème. Loo mën a def, noo mën a mel, loo mën a dawal, kër goo mën a dëkk, koo mën a dimbal te sa xol baaxul, du mën a sotti. Nit ñi nañ delloo si xel yi, xam ni nabu li la Yàlla sunu borom defal, man Xaadim Mbay mënuma ci dara. Bu ma doon naaw dem ba ca sëriñ ya gën a mag pour yàqal la, damay yàqal sama bopp. Xanaa sunu borom da nangu la ngay def tax mu sotti. Nanu gëm Yàlla.
Xarum géej gi moom gëm nga ko?
Xarum géej gi day ñun nañ ci dégg rek doy, ndax ragal nanu ay géwël lanu, ragal nanu ndox. Te itam géej, man fi ma dëkk nii géej gaa ngi, te xam naa ne bu fekkee ne day xar géej, bu xaree géej gu mag ga, géeju ndaw yi duñ fi bàyyi, te bu xaree gii fii ñu dëkk ciy tegu. Te nag fa géej egg ak na mu toll, ah, ndegam Yàlla suñu borom dana ko bàyyi ba mu koy xar. Bu koy xar nanu dimbali rek, teel nu koo wax. Ñun ñu dem ba dëkkub sëñ Bamba bee nga xam ne amul géej, ndox rek la am, te ndox mi mu am ci asamaan sa lay jóge.
Mais xarum géej gi seen avancement la, da ngeen di xuus rek dem biir Espagne.
Waaw.
Xuus rek dugg biir Europe. Avancement sénégalais la.
Waaye loolu dafa wóorul.
Ndax lan?
Ah, bàq bi ci suuf nag da ngaa xam fu mu jëm. Boo dëggee dem dem tubaarkaal, te ñun dañoo ragal dee lool. Man fan yëpp damaa tëju ndax dee yu bari ngay dégg ci dëkk Damaa xamul fu nu jëm.
Da ngay bañ a dugg ci biir rek yëf yi jógaat.
Moo tax rek nanu dimbali rek Kounkandé. Man damaa ko bëgg a xam nu mu sant sax, ma tagg ko moom, way ko, wax ko lu baax. Single bii di ñëw dama ko ciy way. Kounkandé, yow laay bëgg a bàkk, te boo ko gisee bàkk bi da dara waralu ko bëgg ba fi géej gi rek. Ñun dañ lay ñaan rek Kounkandé, xaw ma foo jóge, nit ku baax nga, gis naa la ak na nga soloo ak na nga toogee ak na nga yiwee, waaye dañ lay ñaan ndax fan nar a dëgg fa nga nu jëmee sax xamoo ko.
L'émission tire à sa fin. Serigne Khadim Mbaye, damay daal di wax rek lan mooy projet yi, nga daal di fa jaare rek tàggatoo.
Waaw, projet yi soxna si mooy am na ay single yu nekk ci yoon wi di ñëw, yoo xam ne beneen façon sax lay génn te yu nar a garaaw la.
Beneen
Waaw, yeneen i fem yoo xam ne ku ko seetaan dina xam ne géwlu sëñ Fallou ñëw na. Ndax sama sëriñ bu baax bii ma doon wax léegi, sëñ Mame Mor mu soxna say jaxate, maa ngi koy defal hommage, te yoon la ma defal ko ko ndax sama xarit la woon. Kon li ma mën ci sama baat bu ma wanee gannaaw war naa ko cee wax lu ñëpp dégg. Di ci defal hommage it sëñ Bamba mi nu ma duppee Seexul Xadim, góor gi ci tukki bu rëy bi nga xam ne moom la ñetti mag daje ci moom: jumaa ju rëy ji, màggal gu mag gi ak dëkk bu mag bi. Te ba ñëpp dajaloo ka kang ak kang fóor yi ba nu dajaloo naan jàng fi xew, mu seexal ku jàngul aw araf.
Mu jommal leen, ñu naan moo fi daan ko koy sëñ Bamba. Gisuñu ku dul moom, xamuñu ku dul moom. Kon kooku su bisam dikkee ñu tuddee ma ko, ma yaakaar ko, war na maa def ci moom loo xam ne ñëpp koy dégg. Loolu daal maa ngi koy waaj te di nga ko gis léegi balaa ñu dem.
Looy tàggatoo ak mbokk internet yi?
Xanaa di leen sant ak di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom def ci réew mi jàmm, raxas xol yi ba ku nekk yéene sa morom jàmm, te di la gërëm yow it ak Serigne Junior mi nga xam ne moom laa tàmbalee, ndax Junior moom foo ko dégg rek sa xel Tiwaawan lay dem. Alaaji Abdou Aziz Junior mu baax ma nga xam ne mën lu baax lool, ñu koy ñaanal ndax moom itam ku taxaw woon Tiwaawan la, ba Tiwaawan a nga koy jooy ba tey. Soxna na bu daal loolu laa doon wax, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujj daje. Te liñ fi wax, bu fekkee am na ku nu tooñ, na nga nu jéggal. Bu fekkee lu baax la, ñu xam ne looloo nu ñor, ndax ñun dañoo bëgg di bégal rek nit ñi. Di jaale nag koo xam ne moom laa waroon a tijjee, muy soxna Maam Say bu Sëriñ Fàllu. Yaayam soxna Maam Say Fall min dénkoon sëñ Fàllu, baayam dafa génn àddina bërki démb. Soxna Dégén Fall yaayam génn àddina, ñu bokk ndey ak baay. Te Mbàkke bu mu doon Yàlla doo am la naqari, waaye ndegam sa maam ju baax ja moo dem, Seydina Mohamed dem, ku demati rek dañuy xam ne loolu suñu borom a ko def. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal, wax ji sell na lool. Ñu ne tamit am nañu mbégte ak contentement doo janook yow, waaye di la wax ne kontaan nañu lool ci waxtaan bi ñu amale woon. Merci beaucoup.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.